Nag c'est-à-dire daf lay delloo ci téere bu ñuy wax Quutul Quluub. Quutul Quluub ki ko bind mooy Abu Taalibil Makki. Mu ne li mu wax nii, maanaam li mu wax ne tasawuf loolu lañ gisee ne mooy zuhdu, ci Quutul Quluub la nekk, te mooy ak ñàkk daal mooy zuhdu, puis xiif lool ba pare raflewu lool, bañ a am dara looy sol wala bañ a am looy lekk, loolu mooy zuhdu ci mutasawifa yi. Loolu mu junj ci ne Abu Yazid al Bastami wax na ca foofa ca Quutul Qulub ne niltu hadihi al maarifa, mi ngi ko wax ci xaasiya bi ci suuf, niltu hadihi al maarifa bi batnin jaa'iin wa jasadin aar. Xam-xam bii di xam-xamu tasawuf wala xam yàlla, maa ngi ko amee ci ñaari mbir, ci biir bu xiif ak yaram bu rafle, ci biir bu xiif ak yaram bu rafle. Loolu nag faaw ma wax ne man xool naa ko ci buntub zuhdu laa bëgg a wax, maanaam buntub zuhdu ci téere Abu Talib Makki bi, mais gisuma wax jooju ci biir buntu boobu. Xëy na mu wax ko ci beneen feneen ci biir téere bi, mais ba bunt bi nga xam ne borom téere bi daf koo jagleel pour wàllum dëddu àdduna, wax jooju xool naa ko ba sonn gisuma ko fa. Wër naa ko nag ba tàyyi, xëy na nag samay bët neexul wala nangam ak nangam, waaye daal wax ji daal gisuma ko ci place boobu nga xam ne fa la waroon a nekk su fekkoon ne ca téere ba la nekk. Ala ayati xaal, su fekkee ne wax jooju dafa am, loolu soo ko joxee keneen lan la ciy mën a déggee, wala yow mi koy dégg lan nga ciy mën a déggee? Moo di ne xam-xam bii de awma ko ci lu yomb, maa ngi ko amee ci biir bu xiif ak lan, ak yaram wu rafle wu. Est-ce que biir mën naa xiif ba abadan noonu di continuer, wala yaram mën naa rafle wu ba abadan? Waaye lim la bëgg wax mooy yittewoo gi nit di yittewoo lan biiram, ak yittewoo gi nit di yittewoo ak colka. Ñaar yooyu moom feeg yaa ngi ko yittewoo doo àgg ci maarifatu boobu nga xam ne moom la am moom. Moom kon amewu ko ci yittewoo biiram ak yittewoo ak colka taxul mu am loolu. Kon daf koo am ci lan? Ci wàccee boppam ak ñàkk yittewoo dara lu jëm ci wàllum lekk. Maanaam du caagee ne du lekk, waaye biiram jiitalu ko moom, comme ni ko wolof di waxee. Naka noonu itam ak colka jiitalu ko. Moo tax ñu xamee woon leen suuf yi, c'est-à-dire suuf boobu nga xam ne leen boobu nga xam ne moom la ñuy sol. Kon wax ji lu ci jëm ci lim ko jëmale nii amu ci. Ndax waaye nag su fekk ne da nga ñëw pour dajji benn tabax bu taxaw, daanaka nu nekk rek nga koy xalaatee, da ngay gis lu jub sax, mais da nga koy xalaatee beneen sens contraire. Wa aynu rida an kulli aybin kalilatun, comme la shaa'ir ba doon wax. Kon yittewoo lekk ak yittewoo loo sol, loolu moom day tax doo àgg fa mu tasawuf fay àgg. Faaw nga dëddu àdduna bi, loola na la bañ a yitteel, na la bañ a yitteel. Du caagee ne doo ko def de, du caagee ne doo lekk de, du caagee ne doo sol de, na la bañ a yitteel, na la bañ a yitteel. Donte nag man wax jooju gisaguma ko ba tey jii nii, waaye loolu ñaari mabda yooyu dafa bokk ci mabaadi tasawuf yi. Ñu ñëw ci nag wax ji nga xam ne moom gis naa ko, mooy yaqulu ahadu a'immatihim uhibbu lil mubtadi'i alla yushghila qalbahu bitakassub wa illa tagayyara xaaluhu, tagayyara xaaluhu. Mu ne kenn ci kilifa tasawuf yi dafa wax ne li ma bëgg ci kii doog a sóobu ci yoonu tasawuf, mu bañ a yitteel ab xolam ci wutug wërsëg, ndax su defee loolu nag loolu mën na ko yàqal xaalam, maanaam mën na ko changer dara ba du yegg fa mu bëgg a jëm. Mu wax ci suuf ci xaasiya bi ne loolu mi ngi nekk ci Xuutul Xuluub bu Abu Taalib Makki, waaye ki nga xam ne mooy al imaamul Junayd moo wax wax jooju. Ma delluwaat ci Xuutul Xuluub ci boppam, dem ba gis wax ji. Non seulement wax ji moom ni mu ko waxee nii, wax ji demewul noonu, Xawma lu tax mu dagg ko ba pare ishaara ko ci suuf nag. Man damay jàpp ne xëy na waa ji est-ce que delluwaat na ci téere bi, wala dagg gi mu ko dagg nii jox la lii ba noppi jox la leneen la ca suuf, lan la ci jublu? Loolu man comprendre mu ko bu baax a baax. Jàpp naa ne booy indi waxu jàmbur da ngay indi li wax lépp, su ko defee nga wax de ma nga ci téere sàngam. Imaamul Junayd dafa wax ne ki nga xam ne moom mooy sóobu ci yoonu tasawuf moom lañu tuddee mubtadi, kii doog a dugg, kooku bu mu yitte woo wàllum àdduna, wàllum wut, wàllum wutu wërsëg, ndax loolu daf koy yàqal, dafa am mën naa am lu mu ko yàqal daal. Noonu la ko borom téere bi indee. Mu ishaare ci suuf nag ne Junayd moo wax loolu, boole ci di tere takkum jabar, di tere takkum jabar ak sàkku xam-xamu xadiis, ak sàkku xam-xamu xadiis. Léegi nañ dellu ci li nga xam ne moom mooy Quutul Qulub ci boppam. Téere bi nga xam ne moom mooy Quutul Qulub fi muamalati al mahbub, nga xam ne Abu Talib al Makki moom moo ko taalif. Téere la boo xam ne ci téere yi ëpp solo ci tasawuf ci la bokk, ci la bokk. Mu jàngat ay point yu bare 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 itam. Moo tax ma indi leen li nga xam ne moom mooy fahrasu juz bu njëkk bi, nga xam ne wax ji muy wax ca la nekk, waaye ma indi leen fahras bi yëpp ngir ngeen xam lan la borom téere bi wax ci biir téere bi. Da nga gis yu bare bare bari ci ay mbir, moo xam ay ñaan la wala ay julli wala affaire jikko yu baax ak yu bare bare bari. Waaw, jàngale dafa tamit yenn garaat yi nga xam ne nit ñi dinañ ko am wala sofiyanke yi dinañ ko am, lu jëm ci muraqabaak mushahadaak ak yu mel noonu. Traité dafa ay points yu baree baree bari ci même juz bu njëkk bi nag ci la traité li nga xam ne mooy zuhd ci boppam, pour nga xam ne borom téere bi est-ce que dafa bëgg a xamle mafhumu zuhd ci sufiyanke yi, ci ni ñu déggee zuhd, wala ni mu bëgg nit ñi déggee ko zuhd, ne mutasawifa yi loolu lañ déggee zuhd ba mën a bañ mutasawifa yi, xam ne seenu yoon ak yoonu salaf saalih àndul. Ban la ci bëgg? Ndax borom téere bii di Abu Taalibil Makki ci zuhdu daf cee indi ti, maanaam daf ko wutal wàll wu yaatu yaatu, dinañ ci jaar nu mu gën a gaawee. Moo di ne booy xool fii ci page bi mujj ci fahras bi, jàngat na fa sharx maqaami zuhd wa wasfi axwaali zahidin wa huwa almaqaamu sadis min maqaamaati alyaqin. Loolu benn la. Sharx mahiyati zuhd, page 491. Baabun axar ci zuhd ba tey 495. Wasfun axar min albayaani wa tafsil, 496. Zikru bayaan xaqiqati zuhd wa tafsili axkaamihi wa wasfi zahid, 496. Bayaanun axar mustanbatun min alkitab, 497. Zikru wasfi zahid wa fadli zuhd, 499. Zikru mahiyati dunya wa kayfiyati zuhd fiha wa tafawuti zuhad fi maqamatihim, 527. Faslun axar ci zuhd ba tey, 532. Yëpp maanaam bunt yi ma la tuddal yëpp, borom téere bi day wax rek ci zuhd di dem, zuhd mooy lan ak ku nekk ban déggin nga ci am di dem. Léegi nag ñu ñëw ci déggin yi nga xam ne indi na ko ci biir téere bi. Boo ñëwee ci téere bi Quutul Qulub, ci jukki bu njëkk bi ci page 499, xëy na taba bi ma yor ak bi nga xam ne moom lay sukkandiku bokkul, moo tax léeg-léeg ngay gis wax yi mu lay delloo dafay xaw sori, faaw nga liir lu bari. Da ngay dem ci bunt bi nga xam ne mooy wax ci zuhdu rek, ñu wax lan la fa wax. Boo ñëwee foofu da ngay gis ne Ñoom borom sofiyanke yi dañoo wuute lu baree baree bari ci xam-xam ci wàllu zuhd. Ku nekk ak nan nga déggee zuhd, ndax ku nekk dafa am looy xool, dafa am looy bàyyi xel. Am na ñenn ñoo xam ne dañoo jàpp ne zuhdu nit mi ngi ko mën a def su amee, ku yorut doo mën a def zuhdu, faaw nga am loo téye, loola ngay jël jaay ko am loo ko jëndee lu la ko gënal, loolu la ñuy tuddee zuhd. Loolu nag moo indi tafsil bu baree baree bari, ku nekk da lay wax ne la ban maqaama la teg mbir yi. Am na koo xam ne dafa jàpp ne zuhdu daf koy déggee ci wàllu tawaadu, ci wàllu wàccee sa bopp. Am na koo xam ne zuhdu mi ngi koy déggee ci wàllu ku nekk ak la ngay dégg. Fii ci page bi 499 ca kaw mi ngi la bindaloon ne Omar ibn al-Khattab daf la doon wax ne Omar ibn Abdul Aziz, xam nga buur la ci buuru jullit ñi, xalifatu min xulafaa il muslimin, teewul kaana zahidan, ndax àdduna moo ko dikkal mu daati delloowaat àdduna, jëfandikoowu ko. C'est-à-dire est-ce que dafa dem mu daati bàyyi àdduna carrément dem di taxawaalu ci mbedd meeg yooyu? Déedéet, dafa jël li ko àdduna may lépp mu jël ko def ko ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla boobu mooy la nga xam ne moom moo ko gënal li nga xam ne moom lañ teg ci loxoom te muy àdduna. Ah, lan lay wax? Ar-raghbatu fi shay'i, ar-raghbatu an shay'i raghbatan fi shay'in a'la minhu wala afdala minhu. Maanaam ñàkk a sopp dara ngir sopp lu gën dara jooju. Alal a ngi nii sama loxo, waaye am na lu ma soxla loo xam ne moo gën a riche alal fuuf, mooy ngërëmal Yàlla. Kon naa jël alal ji ma dépensé ko ngir mën a am ngërëmal Yàlla, kon alal ji bu mu taxaw sama loxo, nga joxewaat ko ba set ca wecc. Loolu mooy lan? Loolu mooy zuhd. Noonu lay ñëwee nag di jàngat zikr wasfi zahid wa fadli zuhd, jàngat nag yooyu di ñëw. Ci beneen page bi ci topp mooy page 500, xamle na fa zuhd du caagin da ngay jël alal ji nga sànni ko, waaye mooy ixraajul mahbubi min al yad fi sabilillah. Maanaam da ngay génne li nekk sa loxo bi te nga sopp ko lool te muy àdduna, da nga koy génnee sa loxo dugal ko fan? Fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Ngir lan? Mu'taadan minhu ma indahu subhanahu wa taala, ngir weccee ko ak la nekk fa moom Yàlla. Yaa ngi dégg bu baax, nga def ko min wajhihi alkarim, ngir jëmmam ji rek tax nga def loolu, wala aw qurbi jiwaarihi fii daarihi, wala mu nekk nga bëgg koo jege moom Yàlla subhanahu wa taala, bëgg koo dëkkaaleeg moom. Mu nekk mu ne nag su fekkee ne àdduna googu nekkul ci loxo nit ki, xam nga daf ne li nekk sa loxo nga joxe ko te muy àdduna. Su fekkee àdduna nekkul ci yow nag, maanaam yow ab faqir nga, nooy defee zuhdu? Mu ne fa inna tarka taassufi alayha wa qillata alxirsi fiha wa tarka altalabi wattamanni laha wa sukuna alqalbi maa aladami wala maa aludmi wa ridaahu bi yasiiri alqasam aw alqism bixasab yuxsabu lil abdi zuhdan li anna dalika xaalul faqir. Mu ne su fekkee àdduna gi nekkul sa loxo nag, ngay bàyyi di metitlu ci ñàkk am gi nga ñàkk am àdduna ak ñàkk gi nga ko ñàkk a jekku, nga bañ koo metitlu, ak ñàkk xir ci am ga, ak daw di xir ci àdduna ak di ko mébét, loola génn ci sa xol ak sa xol ànd ak li ngay ñàkk-ñàkk yépp xol bi dal, ak nga nangu ak kontaan lool ci lii la Yàlla sédde. Loolu mooy zuhd. Su fekkee ne yoroo dara, soo yoree nag nga jël loolu def ko fii sabilillahi, loolu mooy zuhd. Kon Abubakrin moo awwalu zahidina, mooy Seydina Abubakar, ndax moom moo génnee li nekk ci loxoom lépp ne jox na ko Yàlla ak yonentam. Loo deseel sa waa kër? Mu ne bàyyi naa leen ak Yàlla ak yonentam. Kon dafa génnee la nekk ca loxoom te muy àdduna, mu jël ko weccee koog la nekk fa Yàlla.
Mu gënal ko ko fuuf. Ki nga xam ne yorul dara dara dara, ñàkk a metitlu ñàkk amam googu, ñàkkam googu mu ñàkk koo metitlu, ak ànd ak xol bu dal ci ñàkk gi mu ñàkk yépp taxul mu saalit, ànd ak gërëm lool li Yàlla séddale. Nee na loolu mooy zuhdu ci faqiir bi, ndax loolu la man. Yàlla nag du la teg loo mënut, du la teg loo mënut. Fa ida qaama bi xukmihi lam yajib alayhi akthar min alqiyaami bihi. Loolu bokk na ci lim xamlee zuhdu. Lii mooy page yi njëkk. Danañ egsi ci page bi nga xam ne fa la waxam ji nekk. Kon yaa ngi bëgg a gis ne nit ki, borom téere bi moom dafa ñëw pour tàllal la, jox la ñépp liñ wax ci zuhdu mutasawifa yi. Léegi li ma lay laaj mooy est-ce que yaa ngi seetlu benn wuute bu am ci wax yii ma jotagun a wax ci tasawuf ak la salafu saalix doon dund? Amul benn wuute. Ci loolu ci 500 la woon, 503 yaa ngi dem ba tey. Xoola kon 501 2 yëpp ci tasawuf lay wax ak ni ñu déggee zuhd. Fii nga ñëwaat mu ne la Bishrul Xaafi, Bishr ibn al Xaaris nee na zuhdu mooy zuhdu ci àdduna mooy az-zuhdu fi naas, nga dëddu nit ñi. Dëddu àdduna du caagee ne àdduna ngay dëddu, waaye nit ñi ngay dëddu. Nit ñi nag du caagee da nga leen dëddu mooy da ngay dem bàyyi leen fi, déedéet. Bu la kenn jiital, bu la kenn dox sa digganteeg Yàlla, bu kenn dox sa digganteeg li nga war a def ci sa wàllu Yàlla. Am na ñu bari ñoo xam ne bari na luñ bëggoon a def, waaye nit moo leen ko tere, moo leen ko tee def. Bari na ñu bëgg a def lu baax lool, waaye ay nit ñoo leen gàllankoor ca loola. Am na ñu bare baree bari, am na luñ bëgg a wax, wala am na luñ bëgg a yeggale, wala am na luñ bëgg a def loo xam ne nit lañ ci bàyyi xel ba tax defuñu ko, wala nit lañ ci bàyyi xel ba loola yàq ko, ñu ngis tal wala yooyu yëpp. Nga dëddu nit ñi rek ba nga xam ne amul lu taxaw sa kanam loo xam ne moo la mën a baare sa digganteeg Yàlla, loolu mooy dëddu. Mu ne man zahida fihim faqad zahida fi dunya, ku zuhdu ci nit ñi zuhdu nga ci àdduna. Benn kenn ci xukamaa yi wax na ne ida talaba zahidu naasa fahrum minhu, su fekkee ne zahid bi kiñ tuddee aji dëddu gi moom nit ñi rek la soxla, yitte bi yëpp nit ñi la, kon daw ko. Su dawee nit ñi nag nga xam ne kenn yitteelu ko, Yàlla rek moo ko yitteel, kon nag jàpp ko. Ida talaba zahidu nnaasa fahrub minhu wa ida haraba min annaasi fatlubhu. Yaxya bnu Muaz kii mutasawif la, ñu ne ko mata yakunu rajulu zahidan, kañ la nit ki di nekk zahid? Mu ne ida balaga xirsuhu fi tarki dunya xirsa taalibi laha kaana zahidan. Nit ki su fekkee ne yitte gi mu def ci bàyyi àdduna dafa dem ba tolloog yitte ki bëgg àdduna ni mu cay dawee, nu toll noona la nit ki di dawee di génn ci àdduna pour dañ ci àdduna, loola mooy zuhdu nag, loola moom mooy zuhdu. Abu Suleymaan ad-Daaraani moom gis ne te mutasawif la ci gaa yi, mu ne zuhdu mooy maanaam daf ne àdduna mooy lépp lu la te lu dox sa digganteeg Yàlla, loolu la tudde, loolu la ñu tuddee àdduna ñoom. Lépp loo xam ne dafa dox sa digganteeg Yàlla, kon jigéen mën na nekk àdduna, leneen mën na nekk àdduna, alal mën na nekk àdduna, ab poste ministériel wala présidentiel mën na nekk àdduna. Lépp loo xam ne dafa dox sa digganteeg Yàlla, loolu àdduna lay tudd. Noonu la ko Suleymaan Daaraani indi. Abu Talib Makki nag ne kon moom Abu Suleymaan Daaraani ni muy gisee zuhdu mooy nga dëgmal Yàlla kese, leneen bañ laa ñor. Loolu la ñuy tuddee li nga xam ne moom mooy zuhd. Kii tamit Sufyaan Thawri wax ne zuhdu mooy gàttal say mébét. Kon borom téere moom daf laa indil ay page page di la wax ku nekk lan la wax ci zuhdu, ku nekk lan la wax ci zuhdu. Léegi nag dégg-dégg bi nga xam ne boroom Taqdisul Asxaas loolu la wax ne mutasawifa yi noonu la ñu déggee li nga xam ne moom mooy zuhdu, ana fan la feeñ ci téere bi? Maanaam li ñu waxagun ci ay dégg-dégg, lan moo ci wuute Ak li salafu saalix doon dund, lan moo ci wuuteeg loolu? Même bu ñëwee ba lim bëgg a wax sax loolu wuutewul, waaye lii ma wax nii te mu nekk ci téere bi, lu tax jëlul yii, lu tax waxul ci yii? Su fekkee fikr mu dawan la wax, lépp luñ tadwin, mais téere bi nga jëlee ne dañ ne zuhdu mooy leneen ak leneen, téere ba la mu feese del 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 laaloo ci dara. Kon war na leen leer ne kon borom téere bi feneen la jëm ak ñun, mais bëggul ñu xam sax ay tasawuf bi moo baax ak am na lu ci baax ak am na ku wax lii am ku wax leneen. Déedéet, qawlan waaxidan, ki wax wax ji nga xam ne moom lay jël di ko ŋàññi, ñépp la koy maasale. Léegi li ñu jot a wax ci zuhdu moom fan lañ koy classé? Moom li ñu jot a wax ci zuhdu te mutasawwifa yi ñoo ko wax, Abu Talibul Makki moom moo ko nettali ci téere bi. Léegi yooyu yëpp fan lañ koy dugal, ci ban dégg-dégg la bokk? Léegi nag ci page bi di 504 ci lay continuer wax ji nga xam ne moom la Abu Suleymaan Daaraani doon wax fële, moo di ne tasawuf, astaghfirullah, zuhd mooy wala àdduna mooy lépp lu la dox sa digganteeg Yàlla, àdduna lay tudd. Su boobaa bàyyi àdduna mooy lan? Mooy nga dëgmal Yàlla rek, leneen bañ laa intéressé, leneen bañ laa intéressé. Da nga lekk, da nga naan, da nga nekk ak nit ñi, waaye yow daal sa diggante Yàlla dara du fa dox. Bari na nag ci àdduna bi ci fii ñu toll nii ñoo xam ne li dox seen diggante ak àdduna, li dox seen diggante ak Yàlla sax daanaka ay junni junni kiiraay la, te yépp ay àdduna la, jigéen lay doon wala xaalis wala nguur wala yu baree baree bare, yu baree bare bare. Yooyu nag fexeel ba mu dox ci sa diggante sa borom. Abu Suleymaan Daaraani wax ne képp ku bàyyi, képp koo xam dafa dañ ci yooyu, daa ci góor góorlu ci jaamu Yàlla, kooku mooy zahid. Mu ne nag képp ku ko bàyyi, wa man taxalla anha watabattal, daati toog rek, daati ngarale say tànk, toog, kooku xamal ne ak nooflaay ngay bëgg, ngay wër. Maanaam nit koo xam ne jaamu wooye defoo dara, waaye da nga bàyyi àdduna, mooy yow liggéeyoo, goro yettoo, defoo dara dara dara, demoo ci nit ñi, jaxasoo woo ak kenn, ba noppi nag jaamu woo Yàlla, defoo dara, yow kay toog rek di daati kii noonu rek. Loolu kay loolu lislaam da ko mos a tere. Loolu nag ku ko def loolu xamal ne yow nooflaay ngay wër, nooflaay ngay wër, te loolu musiba lay doon sa kaw, musiba lay doon sa kaw. Abu Suleymaani Daaraani moomu wax loolu nag moo wax wax ji. Wax ji nag laa gis loo xam ne ci Junayd la, ci kii la ko, ci Abu Suleymaan Daaraani la ko borom Xuutul Qulub jële. Moom Abu Suleymaan Daaraani mu wax ne man tazawaja aw kataba alxadis aw talaba macaashan faqad rakana ila dunya wa qara'a qawlahu taala illa man ata Allaha bi qalbin salim, qaala huwa alqalbu alladi laysa fihi gayru llah, laysa fihi gayru llah, wa qaala innama zahidu fi dunya li tafarrugi qulubihim min humumiha lil axira. Abu Suleymaan Daaraani dafa wax ne képp koo xam ne dafa takk soxna, ci baat yi niñ koy firee ci képp ku takk soxna wala mu bind xadis, maanaam mu yitte woo loola, wala muy sàkku lu mu dundee, xamal ne moom mi ngi soonu ci àdduna, c'est-à-dire mi ngi jëm ci àdduna daal moo ko yitteel fi mu toll nii. Te Yàlla dafa wax ne illa man atallah bi qalbin salim, Yàlla xol bu sell rek la soxla. Te xol bu sell mooy xol bi nga xam ne Abu Suleymaan mooy firi laaya ji, mu ne xol bu sell mooy xol bi nga xam ne Yàlla kese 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 moo ca nekk, leneen yëpp. Wax mu wax nag ku gis yi ko weesu yëpp ak waxi Suleymaan, Abu Suleymaan Daaraani ci boppam, ndax moom ni mu gisee zuhdu mooy ni mu gisee àdduna mooy lépp lu la tee, lépp lu la taxaw sa digganteeg Yàlla rek. Su la jabar taxawee taxee sa digganteeg Yàlla, tax avancé woo demoo, kooku àdduna la. Su fekkee ne dafa am benn xeetu xam-xam boo xam ne dafa taxaw sa digganteeg Yàlla, demoo, Nga yitte woo loola, xamal ne loola àdduna la. Su fekkee ne aw wërsëg ak wut loo dundee dafa taxaw sa digganteeg Yàlla ba tax demoo, xamal ne loolu àdduna la. Loo ci yittewoo rek te du Yàlla, loolu àdduna la. Moom noonu la ko gisee ci gannaaw ak ci kanam yépp. Foo gis Abu Suleymaan Daarani noonu lay firee àdduna. Moom ni mu jàppee zuhdu nag mooy tafarrug li ibadatillah, nga yittewoo Yàlla kese, bu la dara tënk, bu la dara tënk. Kon ku yittewoo soxna, ku yittewoo takkum jabar ak ay jigéen, nga yittewoo leen wëliif yoonu Yàlla, maanaam jigéen gën laa yitteel, maanaam wala mu gën laa jor lool ba nga xam ne daf la baare sa digganteeg Yàlla, yow soonu nga ci àdduna. Képp koo xam ne bindub xadiis, dafa am ñoo xam ne dañoo am hawasul isnaad, maanaam xadis aali, naazil, daif, saxiix, rawaahu diw, diw an diw an diw an diw, mokkal ay asaanid yu malaayiinal asaanid, te loolu baaxalul xol. Xam nga loolu fànn la ci fànn xam-xam yi, du tax xol baax, du tax nit ki jag, du tax nga yegg ci Yàlla, du tax. Ndax fànn la, comme ni nga nit di mokkale xadis, di mokkale fiq, di mokkale nangam, xeetu xam-xam la. Xeetu xam-xam boobu nag dafa la war a dimbali ci nga gën a yegg ci Yàlla. Wante nit ki bu fekkee ne noonu la duggee ci yoonu tasawuf nag, fekk yooyu mooy yitteem, su boobaa loolu mën na ko baare ba du yegg fam jëm. Na mokkal nag sanad yépp nag, da mokkal lépp luy téere nag, waaye mën na fee gën a saay-saay. Du noonu nag, noonu la aimmatul umma, noonu du noonu la ñu meloon. Du caagee ne dañoo ñëwoon rek di mokkal ay xadis rek di dem, waaye ñoom dañoo nekkoon ay aimma yoo xam ne dañoo mokkal mbir yi, waaye dañ koo jëfee, dañoo tegu ci raay bi itam. Te loolu li leen ko mooy seen tasawuf xaqiqi, maanaam waxuma tasawuf boo xam ne dañ cee intima noonu di kii, waaye li ma bëgg a wax mooy ñoom dañoo dund wàllum baatin, dañoo dund wàllum yëg Yàlla di ko dund. Ku ci mel ne al imaamul Ahmad ibn Hanbal ak ñeneen ak ñeneen, ñu nettali ay histoire, waaye nag am nga fi ay milliards nit yoo xam ne mokkal ay asaanit képp lañ nekk woon ci réew mi, amuñu dara luñ tekki itam. Ñi doon wad ay ahadis ak di ko teg ak di sosal yonent beeg yooyu yëpp ci benn kuréel googu lañu bokkoon, mooy jéema. Kon loolu yitte woo loola amalul njariñ xolub nit ki ci digganteem ak boroomam. Mokkalal milliards yi isnaad te sa xol baaxul, mën nga bañ a dugg àjjana, ndax Yàlla daf ne illa man atallaha bi qalbin salim. Kon yittewool xam-xam yépp, waaye bu la dara dox sa diggante ak sa borom. Wala ngay gëstu wërsëg, wërsëg des koy sàkku di ko kii ngir mën a jaamu Yàlla. Te su fekkee ne wërsëg woowu daf la yitteel ba baare sa yoon wi nga war a jaar ngir jaamu sa borom, su boobaa loolu jaratu ko. Coono bu jur coono ba faawu dee ko daw, na ko sa ba waxe woon ca wolofal ba. Yii yëpp ñett yi mu la wax, bu la ci dara téye ci sa diggante ak sa borom, loola xamal ne yaa nga ci àdduna. Te Yàlla dafa wax ne waxul ne ku ëpp ay asaanit yoo mokkal, waaye daf ne ku fi indi xol bu set wecc bu taqul dara. Mu ne xol bu set nag mooy boo xam ne Yàlla kese ca nekk. Kon li mu wax yaakaar naa ku bëgg lu leer